Gouvernement bi juboon ak importateurs yi. Kilo ceeb non parfumé 350 francs lay jar. Très important. Ci ndaje bi, grossistes yi waxtaan nañu ba xam ñoom lu ñuy génnee ceeb bi ak nañ lañ koy jaayee kiy jaay détail. Kon bu ñu waxee kilo 350 pour kiy jaay détail la. Yow consommateur bi am nga sañ-sañ, am nga mun-mën dem boole képp koo xam ni jaay na ceeb non parfumé lu ëpp 350 francs. Parce que li gouvernement bi jëkk a taxaw ngir xeex ko mooy spéculation. Jël ceeb bi denc ko wala yeneen yi ñu soxla denc ko ngir mu manqué pour ñu mën koo yokk jaay ko ni mu leen neexee. Boobu le phénomène day dakk. Loolu mooy li tax ministère bi yor lu jëm ci wàllu commerce recruter ay nit yu nekk sur le terrain ngir jàkkaarloo ak ñiy def spéculation ci anam gu jaaduwul, ci anam gu nekkul yoon. Yéen nit consommateurs yi, il faut ngeen coopérer aussi. Du caaginum da ngeen di boole ou dénoncer, mais da ngeen di demander la justice, da ngeen di demander réglementation, da ngeen di demander lu normal, da ngeen di demander lu sérieux. Donc fokk ngeen coopérer ak ñuy contrôler prix yi, parce que dañu toog ba waxtaan, gouvernement bi am lu mu yombal, am lu mu teggi ci ay taxes yi doon tegu ci kaw importateur bi, ba importateur bi ni mun na jaayee nangam boo xam ni kiy jaay détail te gën a sori, gën a suufee, mun na ko jaayee 350. Li tax ma reetaan sax tey, dama jënd benn bouteille Kirène ci benn dëkk, ñu jaay ma ko 450 francs. Ma ni 300 ba 450, te man fi ma ko jëndee digganteem ak Kirène motul 8 kilomètres. Maanaam fi ñuy produire ndox mi, fi ñuy génne ndox mi, fi ñuy defaree ndox mi, fi ma jënde ndox mi ak foofu motul 8 kilomètres, ñu jaay ma ndox mi 450 francs. Kirène 450 francs. Ma ne ah, ndox mi day bokkagul ci li ñu annoncé ni wàññi nañu ko, waaye même bu ñu ko wàññiwul, boutique bi est-ce que mun na ma jox explication lan moo tax mu jaayee ko 450 francs? Mais finalement du ko jar. Xeet yu mel noonu muy jaayee nit ki li la neex, loolu kenn du ko bàyyeeti muy continuer, dafay dakk. Parce que nag bu ñu defee ay jéego ba Sénégalais yëg ni wàññiteef mu ngi am ci seen wàllu dundin, et loolu mooy pouvoir d'achat. Boo daan am 1000 du la doy dépense, nga am 1000 mu doy la ba nga dese weccet, mais ça c'est quelque chose. Loolu mooy li am solo. Kon li ci des mooy consommateur bi fokk mu coopérer, mais aussi fokk ñu xool l'importance bu association consumériste du Sénégal. Am na ci ay jàmbaar yuy contrôler ci côté yëpp, côté industrie, côté télécommunication, muy crédit yeeg internet yeeg yeneen ak yeneen. Am na ñuy bàyyi xel ci wàllu carburant bi, am na ñuy bàyyi xel ci wàllu dund bi, mais fokk ñu taxaw ñoom itam association consumériste yi pour défendre consommateur bi, bañ a jiital seen intérêt, xeex pour sénégalais bi, parce que dafa jot tey ñu wàññi dund bi, dafa jot tey ñu wàññi taxes yi ñu tegoon ci importation bi pour sénégalais bi mën ci am accès. Nguur yi fi nekkoon li ñu doon def mooy lu leen neex def ci wàllu laxas ay taxes yu importateur bi antanul te naan dañu ko subventionné lébi kese, parce que ñi fi nekk aajuwul subventionné, wàññi li nga ci laxas, parce que yaa ngi bëgg toujours di gonfler retombées wala revenu yi bàyyeekoo ci douane ak yu mel noonu pour di wane chiffre boo xam ni am nga ko te fekk na lekk nga ko bu yàgg. Mieux vaut nga am chiffre bu tuuti te mu woyof ci sénégalais yi, ba bu rëy te dëkkee metti, bu tuuti te sedd ko gën. Seen doxalinu politique yooyu nga xam ne ci ngeen lëndëmale xelu sénégalais yi, boog mel ni ku kompaloog FMI, ñu teg leen loo leen antanul, dëkk bi amul benn contrôle, ñuy defaree engrais Sénégal mu gën fi cher ci Afrique de l'Ouest. C'est paradoxal. Am ñaari usine yuy defar phosphate, ñu koy exploiter ci suufu Sénégal, di ko jëlee fii di ko yóbbu bitim réew, di ko indiwaat Sénégal. Sénégal bokk ci réewu Afrique de l'Ouest yi gën a cher engrais. Xam ngeen ni loolu jaaduwul. Moo tax ci wàllu kilifa yi nañ bàyyi xel ci wàllu même BTP. Même BTP Sénégal bi mu amee Sococim kese la ciment gënoon a yomb, Ciment de Sahel ñëw mu gën a cher, ñu yokkaat ci ciment Dangote, ciment gën a yéeg, ñu yokkaat ci Cimaf. Sénégal am tey Quatre industries cimenterie et ciment bi gën a cher Sénégal que réew yi nga xam ne ñoo taxaloog ñun. Loolu, est-ce que loolu mun naa dugg ci xel? Est-ce que loolu xel mun na koo nangu? Parce que lépp dañu tegul wax bu leer seen diggante ak nguur gi. Tey cimenterie yi nekk Sénégal ñooy jaay, ñooy fournir Afrique de l'Ouest, Guinée, Mali, Burkina Faso ak yeneen. Mais ñun Sénégal, am accès ci ciment sax yombul. Bien sûr, tey même ki am quincaillerie bëgg di jaay ciment sax, pour mu am quota, c'est tellement compliqué, tellement compliqué. Ciment di gën di cher, tabax di gën di jafe. Fii ci suñu suuf la ñuy gase béton, ñu tibbe ko Ngunjaan wala ñu tibbe ko Sindia, mais chaque jour wala chaque mois béton dafay gën a yokku, di gën a cher. Fii ci Sénégal am nañu ñeenti usine wala yu ko ëpp, man ñeenti laa ci xam, yoo xam dañuy defa fer bi ñuy tabaxee. Yi ëpp ay étranger ñoo ko moom, mais fer Sénégal la gën a cher bépp réew bu mu dendal. Fan la ñuy amee kër? Boo amee kër, fan ngay lekk? Fan ngay lekkee? Boo lekkee, fan ngay amee oto? Boo amee oto, fan ngay amee carburant? Beneen dossier boo xam ne fokk ñu boole ko ci bien-être sénégalais: chaque Sénégalais dafa war a am oto. Mais xoolal oto tey ni mu nekk luxe, parce que Ablaye Wade fexe woon nañu ba ni oto bu am lu ëpp 5 ans du fi dugg. Macky Sall ñu ni oto bu am lu ëpp 8 ans du fi dugg. Yow, oto mën a daw 15 ans Europe wala États-Unis, bés poul Sénégalais yi war ko jënd njëg yomb. Am ay lobby yu téye marché boobu pour ñoom ñooy importer oto yoo xam ne amaguñu 8 ans, ñoom dong nga am njëg gi, ñëw di ko jaay, di ko imposer Sénégalais. Oto di continuer di jafe toujours, dem ba nekk benn luxe. Nit mën a dund ba dee bëgg oto lool, ndeysaan, te du am oto. Nit mën a dund ba am 50 ans bëgg oto lool te du ko am, parce que ba léegi génn guñu ni oto luxe la. D'emblée boo dajalee yëpp, da nga xam ni nguur gi ay chantier yu mag la am ci kanam, mais mu ngi def effort, mu ngi gën a góorgóorlu, parce que li am ci wàllu pétrole bi, ci wàllu courant bi, ci wàllu ceeb beeg diw gi, annonce bu am solo la. Li ci des mooy jàppale leen et def une bonne communication. Si je dis une bonne communication, ajuwul nekk naan maa def lii, maa def lii, non, mais nañ fexe ba ki xeeb li nga def, muy détracteur bi, du am ndam ci kanamu ñuy déglu. Fu détracteur taxawee wax lu du dëgg, kii wax dëgg taxaw ni leen li mu wax amul, nii la demee. Lii mooy jéego, lii mooy démarche bi nga xam ne nguur gu Sénégal entamé nañu ko ci benn at bi ñu nekkee ci bopp réewu Sénégal ak léegi. Espérons, incha Allah, tout va changer. Waaye nag bu ñu fàttee ni fokk ñu jàkkaarloog détracteurs yi taxaw ni Sénégal du soppeeku ndax ñoom dañoo échec, bëgg ñeneen échec. Loolu duñ ko nangu.